Tankanto n'a pas de trésor. Tankanto n'a absolument rien. Tout ce que nous avons, ce sont nos terres. Et les terres-là, nous devons les garder très jalousement pour l'actuelle génération et la future génération. Nous n'accepterons pas que ce site-là soit bazardé à des
Mi ngi noonu, sunu correspondant nag ba nekk ca gox woowule woo na njiitalu ko bokk moomeel bu commune bu Tankanto Escale, waaye jokkoo gi antuwul. Bil nañu ko itam sunu micro ngir bu bëggee tontu. Ñu wax xas lëf jëm ci wàllu tàggat yaram laata ñu yëkkati jotaayu xibaar yi ak CAN Beach Soccer. Sunu gaynde yi ni ki tey qualifié nañu final, qualifié itam Coupe du monde. Ni ki tey réew ma organisé mbir ma la ñu daal di duma ci kanam sax nag seenu ko njiiti réew, waaye match bu metti la woon ca ñoom. Jamono ji final bi ñoom ak seen digge ak Égypte la. Mu mel ni kon ci fi nga xamante ni moo di ajjuma ji ñu jëm la ñuy daal leen koy amal boobu lekk final daan ci dikk ci ni mu gën a yaatu ak waa Desk Sport. Xibaar yi mbokk yi cof yaatal fi lañ ci yam ak yéen. Sant nañu leen bu baax a baax ci kóolute geeg taamu geeg déglu gi fii ci Sen TV, chaîne leader. Gërëm itam Fatou Abdou Ndiaye ak itam Léopold Tamba yu ñu gunge woon ci commentaire yi. Ci kanam daa ngeen am seen émission Sen Show. Xibaar yi dikkaat ci fajar gi ak équipe matinale bi yëpp. Lu may loolu, ñu ngi leen di ñaanal fanaanu jàmm te di ko sàkku ci yéen.
Bonsoir chers téléspectateurs, ravi de vous retrouver comme tous les soirs ci seen émission li fës ci internet bi. Merci beaucoup à toute l'équipe de la rédaction. Si vous venez de nous rejoindre, yéen a ngi ci seen émission bi nga xamante ni ñoo leen di jox information en heure et en temps réel, mais lépp ci biir internet lay xewee. Aujourd'hui nag, en guise d'humour, dañuy ubbee benn image boo xamante ni mi ngi def le tour du web, mu di photo Kéba Seck boo xamante ni dañu ko daal di teg, daal di bind ci kaw: "Bu leen découragé ci seen àddina, parce que Kéba Seck dem na bay waaj a découragé, ci lay soog a nekk jeune talent, te amaana demoon na bay waaj a retraité." Alors di c'est une image d'illustration, de motivation, de tout ce que vous voulez, mais que je tenais réellement à partager avec les téléspectateurs. Leneen loo xamante ni tey itam alimenté na beaucoup de discussions ci toile bi, mu di Gaston Mbengue ak Malick Gakou. Dafa mel ni le torchon brûle ci seen diggante, ndax ki nga xamante ni moom moo di Malick Gakou dafa daal di yónnee Gaston Mbengue benn sommation boo xamante ni nee na Gaston daf ko diffamé ci benn émission bu Gaston def fan yi. Gaston Mbengue dafa daal di wax ni Malick Gakou, il roule avec le président de la République du Sénégal. Loolee nag métti loolu ki nga xamante ni moom moo di Malick Gakou ba mu yónnee ko sommation diffamatoire. Alors jamono ji ñu toll ñoom, l'affaire est en instruction. Démb itam gis nañu ay audio yu fuité yoo xamante ni dafa tukkee ba tey ci suñu papa Gaston Mbengue. Yooyu moom xam naa ni duñu leen ko mën a tegal ci télé bi, mais bu ngeen ubbee internet bi, loolu bokk na ci li fa gën a fës. On espère que sous peu de temps danañu am ay réponses par rapport ak loolee nga xamante ni moom moo di coowal Malick Gakou, Gaston Mbengue, audio yeeg ndaw su jigéen si. Ba tey on va parler des réseaux sociaux toujours. Le président de la République, gis nañu sorteem bu mujj bi, li mu wax ci réseaux sociaux yi. Moom mi ngi wax ni au Sénégal, les réseaux sociaux sont devenus une fabrique massive de fake news et de manipulation, tromperie fa am, populisme ak radicalisme. Alors lii nag, est-ce que duñ seetaan vidéo bi ba pare, bu ko defee bu ñu dellusee ñu liiral leen commentaire yi nga xamante ni moom la ci internet yi def.
Des réseaux sociaux devenus une fabrique massive de fake news et de manipulation. Le monde réel est à la merci d'un monde virtuel qui répand à haut débit la tromperie, le populisme, le radicalisme, la haine et la violence. Autant de pratiques malsaines. Au demeurant, droits et libertés vont de pair avec responsabilité. Nul droit, nulle liberté ne donne licence d'attenter à la liberté, au droit et à la dignité d'autrui.
Gisandoo mu nekk lu doy waar loo xamante ni internet yëpp nee nañu charité bien ordonnée commence par soi-même. Ñu ci bari ñu ngi koy xamal ne ko yow sa ay partisans wala da nga wut sax ay saagakat Ca yooyu les réseaux sociaux, mu di les insulteurs de l'APR. Alors commence d'abord à restructurer sa ay nit balaa ngay jàll ci keneen. Lii nag nii alimenté vraiment discussion yu bëree bëree bëri ci boobu l'étoile, et on espère que dinañu ci am yeneen i xibaar itam d'ici demain, parce que xibaar yi moom ku ne xam na ni sur les réseaux sociaux yii day yéeg léegi, yeneen wàcc, yeneen yéegaat, comme quoi que instantanéité bi nekk ci réseaux sociaux yi dafa énorme. Beneen xibaar boo xamante ni du neex les touristes sénégalais, mu di Dubaï. Pour nga dem fa léegi daal dinañuy interdire les visas de un mois yi ñu daan jox touristes yi ci aéroport yi. Interdire ñu ñun rek nag, mais interdire nañ yeneen 20 pays d'Afrique. Lii nag les Sénégalais le prennent très mal, surtout les touristes ak les vendeurs, ndax ñu ngi wax ni est-ce que nguur gi du ci jéem a jug gaawut ci ay accord wala ay partenariat ak yooyu les états, mu di Émirats arabes, parce que comprendre ñu pourquoi ñu jël boobu les décisions. Fàttali rek ni du Sénégal kese, Cameroun ci la bokk, Ghana, Sierra Leone, Soudan, Nigéria, Libéria, Burundi, République du Guinée, Gambie, Togo, République démocratique du Congo, Sénégal ak yeneen i dëkk yoo xamante ni ay dëkku Afrique lañ. Ñu lim leen ba ñu mat daanaka 20. Lii nag message la boo xamante ni wala communiqué la boo xamante ni ñu ci bari kontaan nuñ ci. Leneen loo xamante ni itam Sénégalais yi ñu ngi koy retaanandoo actuellement, mu di une petite vidéo bu dox ci diggante Barthélémy Dias ak professeur Babacar Gaye. Anglais yi ñu doon làkk, nu ko internet yi gisee? Nañu seetaan vidéo bi ñëwaat.
Matter of time, but I'm gonna come to Banjul for many reasons, because I cannot be the mayor of Dakar and don't have the opportunity to come and visit Banjul. And right after that, I'm gonna also invite Honorable Madam the Mayor of Banjul.
Let me tell you a little bit about my city, why I decided to run for mayor. I was shocked to see that the population
Ñoo ko gisandoo, Barthélémy Dias taxaw na làkk anglais, professeur Babacar Gueye làkkoon na anglais bu yàgg, mais li ci neex moo tey mooy internet yi dañoo daal di monter ñaari image yooyu noonu, et puis mu nekk lu doy waar loo xamante ni ça fait rigoler énormément de Sénégalais, comme quoi que nañu bàyyiwaat xel bu baax ci aspect bi nga xamante ni moom la ñuy communiquer, parce que aujourd'hui on est dans l'ère du numérique. Da ngay def dara midi, midi 5 mu daal di wër toile bi yëpp, et après day am yeneen i commentaires yoo xamante ni duñ sax bëgg di leen ko partager. On préfère juste retenir l'aspect fun de leur communication en anglais. Ba tey fii ci Dakar la ñuy ñëwaat, mu dee embouteillage yi li nga xamante ni noonu la bëree fan yi ñu mujj. Dafa am nag un gars qui est sur TikTok, il est un TikToker, moom daal dina ci def benn taxaw seetlu. Ba tey mu ngi wax ni de nos jours embouteillage yi dafa bari. Li koy waral moom bokk na ci intolérance, bokk na ci incompréhension, bokk na ci itam di def ay infraction, di def leneen loo warul def, occupation anarchique bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di piétons yi, incivisme bi. Alors lii nag nekk un appel fort boo xamante ni aujourd'hui statut bi ñi ko partagé bari na torop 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 torop. Motif li ñu bëgg faire passer mooy na ñëpp bàyyiwaat seen xel ci ni nga xamante ni noonu la ñuy dawalee, na ñëpp respecter le code de la route, na nit ñi bàyyi incivisme, na ñuy bàyyi intolérance. Bu ñu ko defee rek, ku ci nekk boo jugee di nga gaaw yegg foofu nga xamante ni foofu ngay dem. À chaque fois qu'on parle d'information, li moo gënoon fës ci infonet bi, dañuy ñëw dégtal leen les fake news du jour. Aujourd'hui on va parler du groupe Meta, mooy groupe bi nga xamante ni moo ëmb daanaka Facebook. Fan yii yëpp dañuy gis benn image mu nekk di circuler. Ca boobule image nag ñu ngi ciy wax naan: je n'autorise pas à Google, je n'autorise pas à Facebook, je n'autorise pas à WhatsApp, je n'autorise pas à Messenger. Bu leen fàtte ni règle Facebook mooy lépp loo xamante ni rek war nga ko def, Facebook da lay avertir. Alors ñu ci bëri nag ñu ngi naan copier ça et partager, parce que dafa am benn fake news buy daw buy wax ni suñu ay données personnelles, Facebook léegi am na autorisation wu partager ko sans ñun ñu yëg ko. Looloo waral bi message yéen a ngi koy gis en illustration, ñëpp naan buñ nañ autorisé wu, ñëpp naan nañ ko partager. Mais aujourd'hui mën naa leen wax ni c'est une fausse information, ndax groupe boobu la di Meta, lépp lu ñu war a def ci compte jàmbur, notamment Facebook, dinañu avertir ki nga xamante ni moom boobule compte. Kon ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax ci information yi nga xamante ni moom la ñuy sàkku à ce que nit yi di ko partager wala di ko copier ci seen mur, parce que la plupart du temps dafay nekk loolee nga xamante ni moom moo di fake news. Ba tey on va rester ci même sillage bi. Bu ñu leen joxee fake news ba pare, dañuy faral di leen jox li nga xamante ni moom moo di Votre rubrique defar jikko yi, mën nañu ànd dem seetaanandoo ko. Aujourd'hui benn acte d'incivisme la ñuy dénoncer.
Waaye bu jamono di baax de moom, auto administration bu ñëwoon ba si poste doo taxaw bu ñu gisee AD. Waay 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 waay, auto administration bu yàppam fees dell ak mbalit waay. Cey, Sénégal rek la mën a am. Sénégal dañ jeexaa auto administration wala yeba mbalit haa xeew.
Alors ñoo ko gisandoo, le gars sur qui a pris la vidéo mi ngi wax ni bu demee ba auto de service yi fii Sénégal day nekk ay poubelle de mbalit. Alors c'est très inquiétant et c'est très alarmant. Il faut que ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk wàllum set ak setal, mu di waa UCG, ñu ci seen ay autorité de tutelle, ñu fexee matal pot de poubelle yi ci Ndakaaru bi. Lii yëpp nag, encore une fois, ci internet bi rek lay xewee, mais du ma dem mukk itam te buuxuma leen ki nga xamante ni moom moo di Mbaye Karim. Bu ko defee mu dem wan leen leneen loo xamante ni man waxaguma leen ko.
Dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci yéen kaay bés bi jëm ci wàllu internet bi: WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, Twitter, ubbil TikTok. Gannaaw bi ñu posé seen nemmeeku tur bi, ñoom waa Pastef, Daado Ngom bokk ci ñoom, ne li waral ñu dakkal la tournée bi le mooy Ousmane Sonko daam liggéey yu ko war a xaar foofu ci diwaanu Ziguinchor, moo tax mu dem xooli boobi la liggéey. Te it nag sénégalais yi nag, cotisation yi sénégalais yi def moo yor Pastef. Ah, te it nag boobi lay tournée nag ñu ngi ko jëmale ba juillet 2023. Loolu yi la Daouda Ngom daal di wax. Tahirou Sarr ne ci biir TikTok bi, Ousmane Sonko waaw ma ni kenn bëgg ko ci laa ni, ndax ñoom Macky Sall def troisième mandat moo leen gënal fuuf Ousmane Sonko nekk candidat. Déet waay, te it ñoom gëmuñu ko. Tahirou Sarr moo ko wax ci biir TikTok. Mati Trois Pommes ne ci biir TikTok bi, tournée bi Ousmane Sonko def amul benn njariñ, ñemee ko tur bi amul benn buzz, xoolal kenn bàyyiwu ko xel. Te it nag wàllu ak Yewwi ñoom ñoo daal di suwee ki nga xam moom mooy Ousmane Sonko. Te it nag doole Ousmane Sonko bariwul. Mbooja Mbaye bàyyi na TikTok. Déet waaw, Mbooja Mbaye ni bàyyi naa TikTok, ndax it nag ñi ngi ma ci yàq lu ne, di ma xas, di ma saaga, te nag samay doom yi dem noonu bay xaru, moo taxit bàyyi naa lépp. Ñi bàyyiwul weex ci benn fan kay mooy artiste comédien yi. Ubbil TikTok. Mbay Dosé, gannaaw ba coow yi doxoon ci diggante Soleil Levant ak ki nga xam ne moom mooy Vieux Bax bu polygame, Mbay génn ni ak lu mën a xew rek moo noo toog daal di koy waxtaane. Gannaaw audio Gaston Mbengue yi jàbba jole ci réew mi nag, Malick Gakou daal dina koy tontu nag. Malick Gakou nee na kenn mënul wax ba mu ànd ak Macky Sall. Ñi nga xam ne ñi ngi koy jëm nag bu yoboo dem toog, dañuy sonn rek, waaye kenn mën tox rek ba mu ànd ak ki nga xam ne moom mooy son excellence président Macky Sall. Françoise Hélène ne ci biir TikTok bi, damaa yeewu fi mu nekk nii, fi mu nekk nii yeewu naa loolu. Te Sonko bu ma tax a wax, Sonko su ma defalee benn live rek teer nga jëm, ma ni su ma defalee benn live dootoo ko defati. Li lëmbee toile bi kay naqari askan yëpp mi ngi ci biir Twitter bi. Xale bi jàpp xale bu jigéen bi di ko dóor dóor yi méttee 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 métti ba nag ñu daal di koy fésal kanamam yëpp, ñu fésal ko. Bombardier daal na am lu ko métti lool. Bombardier génn ci biir Facebook bi ne sama réew de xàmmeetuma ko, xàmmeetuma Sénégal, ndax it nag ñaawteef yi ak weerante gi ak it ñàkki sutura gi nga xam am na ci réew mi, man jommi naa man Bombardier. Bombardier ne mon pays va mal. Na fi jëy léegi gën a fës yéeni kay ba suba ak jàmm.
Ñoo ko gisandoo, c'était la revue de presse digitale du jour. Merci beaucoup Mbaye Karim. Suba nga demaatal ñu feneen ci ruq yeeg ruqaatu internet bi. À chaque fois itam dinañu leen jox li nga xamante ni moom moo di kàddu diaspora bi. Ba tey ci France ñuy dellu, am na yeneen yoo xamante ni les Sénégalais de la diaspora bëgg nañ ko dénoncer. Nañu dem xool yi kàddu diaspora bi.
Allo, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa àdduna bi, di nuyu waa diaspora bi, di kontaan si waa Sen TV bu baax a baax a baax si émission bi ngeen def boole si waa diaspora bi ba nu mun a am occasion bu nu waxee sunu mettit ak sunu naqar. Tey nag moom sama mbokk jigéen ñi lay dal. Tey moom si jigéen ñi lay dal, parce que démb dafa am kun ma boole, ndeysaan, mu woo ma téléphone di ma wax problème am, problème boo xam ne man mii sax dafa ma metti man en tant que jigéen. Dafa nekk fii nee na presque 5 ans di liggéey, di ñafe. Nee na di ñafe, rêve am yépp moo doon mu indi jabaram si wetam, mu nekk si wetam. Nee na jabar gi jour ba mu duggee fii France si la gëj am bànneex ba koroog ni jabaram di jotee kayitam, di ko tàppaas, rayanteeg moom, ànd ak tubaab dem bàyyi ko. Nee na bëggatul gis sax sénégalaise, bëggatul gis sax jigéen. Loolu tamit metti na. Nan xoolaat tamit suñu mbokku jigéen ñi, nanu xoolaat li ñuy def, lii dafa ñaaw.
Voilà, je pense que message bi ñëpp dégg nañ ko et on espère que nit ñi dinañ ci bàyyi seen xel bu baax, waaye itam solution dina am nu mu gën a gaawee pour saafaraal métit yi nga xamante ni ñii fi nekkul nekk ca Europe di daan seen doole ñi ngi koy faral di dund. Blague du jour la ñuy tëjee à chaque fois, nañu àndandoo dem reetaan bu ñu dellu see joxante dig daje suba. C'était la blague du jour, j'espère que ça vous a fait marrer. Ma phrase là, on me dit, mais Nafi, change de phrase quoi. Chaque fois tu dis, ça vous a fait marrer. Moi, ça m'a fait marrer. Mais évidemment qu'on se marre avec de bonnes vidéos comme ça. J'espère que reetaan loo na leen kon, en tout cas man reetaan loo na ma. Noonu laay jaaree jox leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i chronique yuy tukkee ci réseaux sociaux yi. Mais d'ici là, restez scotchés pour la bonne suite de nos programmes. Di ngeen am léegi Tafsir Xuraan ak Iran Ndaw ca kanam tuuti ngeen am seen show bu ca kanamee tuuti ngeen amaat Safia Diatta Diallo ak Père Mbaye Mangone ci seen émission boobu la di gis-gis. Peace.